Maanaam julli yooyu ñuy ne ñuy wax. Tey julli yi lañu war a def tey.
Waaw.
Te ñaar rakkaa la, rakkaa bu nangam. Bu yonent bi ñëwaatoon, li muy jëkk wax mooy lii lan la. Moom li muy jëkk a laaj mooy lii lan la, lii moom bàyyiwuma ko fi.
Kon maanaam yow naafile yi ñuy wax naan nan ko def.
Déedéet, déedéet, yooyu ay caaxaan la.
Ah bon?
Maanaam bis bu nekk ak naafila nga war a def.
Waaw.
Amul ci sharia islamiya. Déedéet.
Ah bon?
Loolu déedéet.
Mais ñun dañu gis ci Xuratul Ayni bu sëñ Souhaïbou mu bind bis bii lii, bis bii lii.
Non, xam nga boo nee sëñ Souhaïbou nag. Sëñ Souhaïbou moom day sama papa. Yaa ngi dégg? Moom boo tuddee tur rek man doo mën a demat. Sëñ Souhaïbou Mbàkke moo la jur rek. Sëriñ Abbas la jur. Ku Sëriñ Abbas jur, sëñ Souhaïbou la jur. Moo tax boo ko tuddee rek man loolu dama cay noppi. Damaa bëgg ñu kon ñu wax ci leneen. Ndaxte sëñ Souhaïbou moom
Mais kon dama bëgg xam yeneen ya ngay dànkaafu yan la quoi. Mais lim bind doy na la wala doyu la?
Léppam doy na ma. Maanaam sëñ Souhaïbou.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, vidéo bi dama ko dugal rek ngir ñu am taxaw seetlu boo xam ni dañ koy def. Damay naan képp kuy dund alquran ak sunna, set wecc ci yoon yi wuuteeg alquran ak sunna ak ñi nga xam ni dañuy fësal ak bidaa, da ngaa war a sant Yàlla, ndax da ngay firi, da ngay libre ci loo bëgg a wax, da ngay féex ci li nga bëgg a wax, da ngay weddi, da ngay ñeme weddi képp ku wuuteeg alquran ak sunna ak ku munta doon. Ndeysaan, mbokk mi di Busayri tabaat mun naa ne ku tane la ci gars yi, wax dëgg fa Yàlla, parce que léeg-léeg dina am ay mawaqif yoo xam ni dina ci maandu, mais problème am mooy moom dafa nanguwul set ci lépp loo xamante ne dafa wuuteeg alquran ak sunna. Maanaam moom fa mu nekk di kuréelu xëy na waajuram ak yeneen yoon yi, maanaam dañuy maslaawante, maanaam da ngay bàyyi sama yoon ngir ma mën a, da ngay bàyyi di wax ci man ngir ma mën a bàyyi di wax ci yow. Moo tax loolu yóbbee na ko ba bu amee dëgg di ko wax, ku wuuteeg dëgg loolee du ñemee wax ni kooku la mu wax bidaa la wala dafa wuuteeg dëgg, du ko ñemee wax, mais dina ko maslaa, wiiri wiiri ko ba finalement day am tanaqud, day am contradiction ci boppam. Parce que boo nee naafila du jour yi, te nu mu ko waxee di dëgg, amul fenn fu mu sax. Ay nit ñoo toog rek rafetlu ko, bind ko. Ku ci mel ni Serigne Chouaïbou ci la bokk ci ñu ko bind. Ba pare nga mujj ñu ne la diw de moo ko bind, nga ne diw moom lépp lu mu wax rek gëm naa ko, nangu naa ko. Léegi finalement da nga mujj a def contradiction, da nga mujj a def tanaqud, ndax nee nga mbir mi kat saxul fenn, waaye ñu ne la diw moo ko bind, nga mujj a wax ni diw de lépp lu mu wax maa ko wax, ndax sama papa la, ndax moo sama papa nangam nangam. Lii nag mooy danger bu nekk ci di mu jaamala ahlul bida ak di négocier ak ahlul bida. Moo tax waa alquran ak sunna kese ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo firi ci kaw suuf, ñooy ñi nga xam ne ñoo am liberté ci kaw suuf, ñooy ñi nga xam ne ñooy sañ a wax la ñu bëgg a wax te mu dëppoo ak alquran ak sunna, te duñ ci am luñ ci sóoraale, duñ ci am lu ñuy ragal, duñ ci am lu ñuy tiit. Ñooy ñi nga xam ni dañuy sañ a weddi képp koo xam ne dafa indi ci diine ji, yokk ci diine ji lu dul noona ak kum munta doon. Naafila di jour yi nga xamante ni saxul fenn, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka toog bind ko mooy kuñ ci tudd nii ak kam munta doon, dañoo war a taxaw ni li nga bind nii, naafila di jour yi nga joxe, ana dalilam ci alquran ak sunna? Bu ñu demee ci alquran sunna fekk ñu ko fa, fekk ñu saxaaba yi dëppoo di ko def, fekk ñu imaam Malik mi ñu tënku ci ngir wala borom ngir yi di ko def, dañuy xam ni lii lu ñu sos la, ay bidaa la. Ñu ne ko sëñ bi kat li nga bind nii ay bidaa la, mooy naafila di jour yi bis bu nekk am loo war a jàng ak loo war a tari, du sunna. Ndax mag ñu baax ñi di yonente bi ak i saxaabaam du lii lañ fi bàyyi. Mu leer nañ comme ku munta doon sëriñ bu munta bind loolu, moo xam sëriñ Chouaïbou mu ñu wax la wala keneen ak keneen, la mu def dañ koy delloo, dañ ne lii njuumte la, ndax xalaatu boppam la, te diina soxlawul ci xalaatu nit, diina luñ ci soxla mooy la ñu fekk ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu ay nit yu rafetlu rek di ko bind saxul fenn. Mook julli fay faat bii nga xamante ni moom la ñuy def tey, ne aljuma bu mujj ci weeru koor, ginnaaw bi nga jullee aljuma da ngay julli ñaar rakk, mooy faat sa mboolee mi wala mooy remplacer mboolee mi waxtu julli yi nga faatoon. Te ay bidaa yu leer, ndax yonente bi dafa ko, saxaaba yi defuñu ko, te Yàlla nee na afallahu amma salaf, lu nit ki def ci mu wees ci ay bàkkaar Yàlla jéggal na ko, na tuub tàmbalee julli, jeex na. Xoolal lu yomb loolu nga bàyyi ko fi, nga dem indi lu jafe, nga dem indi ñaari ràkka ginnaaw aljuma. Te islaam nee na lu la waroon mooy tuub nga tàmbalee di julli. Yooyu noonu nit ñi moo tax ay bidaa soo ko indi da ngay indil nit ñi ay jafeñ-jafeñ. Xoolal rek naafila du jour tey lii la, 21 rakka, 25 ba 30 rakka, faatiha ak nangami saar.
Te ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rakk yu mu daan julli daawul weesu 11 wala 13. Xool loolu lu mu yombee, bàyyi nga ko fi, indil nga nit ñi lu jafe. Comme li ma bëgg wax mooy ñenn ñoo firi ci kaw suuf muy waa alquran ak sunna, ñi nga xam dañoo tënku ci alquran ak sunna. Gis nga, mënoo ne da ngay dund alquran ak sunna ne da ngay lënkaloo di maslaak ahlul bidaa wala di maslaak tarixa yi, fii rek ngay mujj, mooy contradiction comme waa ji nu mu def. Comme nit bu gëmee alquran ak sunna daa war a set wecc ci leneen lu dul alquran ak sunna ak kay woote ci leneen lu dul alquran ak sunna. Ka indi leneen lu wuuteeg alquran ak sunna dañuy taxaw joxoñ ko ne lii nga indi kat dafa wuuteeg alquran ak sunna. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.